Badara wax na, joxoñul kenn. Wax dëgg Yàlla, du dëgg. Dem nañ ba topp ko ci li nga xam ne mooy affaire xaalis bi nga xam ne ndeysaan moom lañ gisoon ci wéefam. Wax dëgg Yàlla, banque bi mu fi ñëwee setal na ko. Wax dëgg Yàlla, banque bi nee nañ carrément Badara Gadiaga daf fi defoon prêt. Kon normalement tey sénégalais yi, képp koo xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ko doon toppee Badara Gadiaga su set na. Wax dëgg Yàlla, ñuy ñaan Yàlla tey rek am décision boo xam ni mention spéciale pour ñu libérer ko tey. Wax dëgg Yàlla, mu ñibbi ci njabootam, parce que Badara njabootam soxla na ko, Badara liggéeyam soxla na ko. Wax dëgg Yàlla, chaque guddi ñi ngi ci live ba 3 heures du matin di xamal sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, Badara Gadiaga dañ ko war a libérer. D'ailleurs démb joxe nañ information, wax leen li fi xew tey. Tey tamit ñëwaat nañ tribunal, wax leen li fi xew. Incha Allahu rabbi, nañ xaar rek, peut-être dans quelques instants ñi am nouvelle boo xam ni suñ borom mi nga xam ne moom ñi nga xam ne moo yilif ñëpp, moo moom ñëpp, Yàlla nañu may nouvelle bu neex boo xam ne incha Allahu rabbi Badara Gadiaga ñibbi këram. Wax dëgg Yàlla, loolu rek la ñuy ñaan, di ñaan la justice Yàlla na def li war, justice bi indépendant, Badara ñibbi këram. Nga xam ne ndeysaan li ñuy toppee Badara yëpp, wax dëgg Yàlla, mbiru politique la, du dara de. Badara bu doon mbiru justice du fi.
Daa rax politique.
Non, daa rax politique. Nee naa liñ koy toppee yëpp mbiru politique la, mbiru politique kese la de. Parce que biñ ko jàppee, ñëpp xam nañ ne ku mag a mag ki topp si Jomaay dem na, dem na, dem na ba toog naan fañ jàppee Badara romb fa sax ñetti nit. Kon loolu rek dalay wone mbiru politique la, parce que lii jaay doole kese la, te lii day jeex. Nañ libéré Badara mu dellu ci njabootam.
Ok, léegi ban njàngat ngay am ci taxawaayu parquet bi? Parce que dañ gis ne justice, maanaam li nga xam ne mooy juge bi ordonné woon pour maanaam su maanaam bracelet électronique, alors que parquet bi moo waroon doon l'avocat du peuple.
Waaw, mais loolu dañuy ñaan Yàlla rek. Xam nga, demande bracelet électronique bi, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu mu am. Dañuy ñaan parquet Yàlla na tëddee njaaxanaay, Yàlla na ko parquet libéré tey mu ñibbi këram, parce que loolu mooy yoon. Te Badara loolu la mérité. Badara mérité wul bracelet électronique. Badara reyul nit, Badara violé wul, Badara cambrelé wul, Badara jàpp ñu ko si dorog, Badara jàpp ñu ko si dara loo xam ne dañ koy tuumaal, Badara détourné wul alalu jàmbur. Kon kooku la lay doyee bracelet électronique? Te gisuma lu waral ñu takkal Badara bracelet électronique. Pour lan? Pour wut population bi lu leen neex wala pour wut xar yi lu leen neex? Dama yaakaar ne pour wut xar yi lu leen neex moo tax ñu bëgg a takkal Badara bracelet électronique. Mais Badara, bracelet électronique si lan lañ koy takkal?
Mais moo gën kaso.
Waaw, mais dama ne dañ ko warul takkal bracelet électronique, nañ ko atte. Badara ñaanu na, Badara nee na na justice def liggéeyam. Même bu dee bracelet électronique moo gën kaso tey, waruñu ko takkal, dañ ko war a libérer mu ñibbi këram. Takkal ko bracelet électronique, ban sens la am? Dañ waxante dëgg, nañu justice bi jàppale. Politique bi nañ ci génnee justice bi, parce que justice bi dañ ci war a génnee politique, respecter suñu justice, respecter procureur yi, respecter juge yi, respecter magistrat yi. Gis nañ fii président Pastef dem na ba stade Amitié ngànk magistrat yi. Gis nañ ñoom ci ñoo xam ne tey ñi ngi daal magistrat yi. Li xew démb rek, boo ko seetaanee nga xam ne réew mi dëgg amatu fi. Lu mel ne Ousmane Tounkara toog ba Amérique naan population bi nañ daw songu palais bi génnee président Diomaye. Démb li Ousmane Tounkara wax, waa Pastef fan yëpp ci loolu la ñuy xëy, nañ dem songu président Diomaye. Kon damay wax le général bi nga xam ne ndeysaan moom moo le général ma nu ñu ko si woowee sax, général bi mu tudd di général bi nekk palais, di wax ne général bi rek ñoom ñëpp nañ bàyyi xel ak général gendarmerie, ñoom ñëpp tey nañ bàyyi xel ci le président de la République. Sécurité président nañ ko gën a yokk, parce que tey bu ay ndaw taalee internet bi di wax ne carrément Ousmane Tounkara, ñëpp déglu nañ ko démb, Sénégalais yëpp dégg, teg nañ seen bët, nee na na ndaw yi dem songu palais bi. Waaw, mais est-ce que ñoom dañu war a songu palais bi? Général nañ jël seen matuwaay. Su ma sañoon, képp koo xam ne waa Pastef la, balaa muy jege le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, nëpp nañ ko xoolaat ngir Yàlla, parce que lii jot jot na, lii metti na de.
Ah, mais ñoo ko fi fal.
Waaw, mais ñoom ñoo ko fi fal. Dama ne la injustice bi ñuy doxal nii ba dem bëgg a songu palais bi pour génne le président de la République, tey ñi ngi dugal ay instructions, ñi ngi joxe ay alerte ci ndaw yi. Loolu baaxul, parce que tey ñi ngi song le président de la République naan nañ dem palais bi. Li may xamal mooy général yi, généraux yi nañ jóg ci li nga xam ne tey jii moo am ci dëkk bi. Ñaaw na torop. Ministre de l'Intérieur am na liggéey, cybercriminalité am nañ liggéey, nañ dem ci internet bi. Fan yii li xew ci internet bi ñaaw na torop. Bu ñu demee ba ay ndaw toog Sénégal, ay ndaw toog Europe di menacer naan nañ génnee le président de la République, nañ dem songu palais bi, Ousmane Tounkara jiite ko, loolu ñaaw na torop. Ousmane Tounkara tey dañ ko war a interpeller, tey dañ war a dem ba Amérique, barki Alxuraan Karim, contacter Donald Trump, interpeller Ousmane Tounkara, xool ndax li muy wax ci fan, ci lan la ko teg. Joxe ay inscriptions yi ñaaw a ñaaw a ñaaw. Man j'ai peur, ah, j'ai peur. Diomaye du suñu Diomaye président tous les Sénégalais la. Man ànduma ak Diomaye, waaye mais dama ne Sécurité Diomaye nañ ko gën a yokk, parce que Macky Sall bi mu fi jaaree daa am sécurité, Ablaye Wade bi mu fi jaaree daa am sécurité, Abdou Diouf bi mu fi jaaree daa am sécurité, Senghor bi mu fi jaaree daa am sécurité. Ku xool armée xam ne armée yoonam newul ci politique. Dama wax rek li ñu doon maye buñ ko mayeeti. Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye na xool ginnaawam bu baax bu mu wóolu kenn, parce que actuellement, l'heure actuelle, waa Pastef ñi ngi joxe ay alerte pour wut lu neex Ousmane Sonko. Ñu ne le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye kon nañ ko dem song ci palais bi. Loolu danger la, danger la. Démb seetaan ngeen internet bi, Ousmane Tounkara mooy kan ba war a mën a taxaw? Loolu damaa bëgg ngeen dagg ko. Ousmane Tounkara dañ ko war a jëli, andi ko, ñuus ko ci kaso Rebeuss yi. Dañ ko war a andi. Ousmane Tounkara dañ ko war a andi, nokk ko ci kaso bi. Loolu mooy yoon. Parce que tey Ousmane Tounkara bu jógee fii nañu joxe woon na ay cocktail molotov, joxe na ay alerte, mi ngi doon envoyé xaalis, mi ngi doon envoyé nangam ak nangam. Loolu doyul. Tey mu démb mu taal laay fam nee nañ song palais bi, dem génnee président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Pour lan? Pour lu neex Ousmane Sonko. Mais au nom de quoi? Ousmane Sonko, c'est qui? C'est qui? C'est le premier ministre.
Mais peut-être dafa mer di wax rek, mais xam nañ ne làmmiñam yeggul foo xamante ne day wax xale yi ñu jëf.
Waaw, mais dama ne Ousmane Tounkara dañ ko war a jëli. Li may wax dama bëgg ngeen dagg ko, bind ko. Ñii ay xar lañ. Mënoo toog fële naan da nga joxe ay cocktail molotov. Ousmane Tounkara dañu war a def benn mandat d'arrêt international, dem jëli Ousmane Tounkara, parce que moo fi toog ne dafa jox la ay cocktail molotov, di wax ne nañ taal, nañ lakk, nañ lii, nañ lële. Loolu doyul. Ñëpp yaakaar na fa ngay yem. Démb nga waxaat ne président de la République na ndaw yi dem songu palais bi. Mais yow yaay wax ndaw yi bu ñuy songu palais bi. Dama ne on n'a qu'à arrêter. Xarit sonal nañ ñu.
Ok, léegi laataa ñu lay bàyyi, ah, ban message ngay lancé? Ah, parce que chroniqueur yi am na ñuy chroniqueur 10 at kenn mosul leen tëj kaso, mais dañoo gis ne depuis l'arrivée de Pastef gis nga. Mais tamit kaddu yi, est-ce que jotul ñuy xoolaat lañ war a wax ci média et consort, donte nag suñu sañoon ñoom ñëpp ñu
Mais li ñuy wax rek, xam nga man moom gaynde Macky, dama ne la kaso bi ak sama néeg laa yemale. Frigo laa ko def, bu ma waree dem léegi ma tourné mën naa dem. Kaso bi ak sama néeg laa yemale. Dama ne ñun dañuy politique, ku ñuy jàpp nañuy jàpp si ngor. Man kenn du ma mën a tere wax. Képp ku attaqué président Macky Sall dama lay attaqué. Man lu ma bëgg a wax dama koy wax dignement à respect. Man kenn du ma wutal fu may jaar. Man amul kenn ku may wutal fu may jaar. Lépp lu ma bëgg a wax dama koy wax. Chroniqueurs yi nañ leen bàyyi, parce que li xew nii yëpp yëfu politique la. Mais chroniqueurs yi demuñu ne nañ attaqué palais bi. Lan moo tax Ousmane Tounkara ne nañ dem attaqué palais bi? Man tey su ma ko waxoon ñu jëli ma. Ousmane Sonko fii la dem ba stade Amitié wax magistrat yi yekk leen lu ne. Tey li Ousmane Sonko wax magistrat yi, man su ma ko waxoon ñu jëli ma. Waaye léegi au nom de quoi? Léegi ñun waruñoo wax. Premier ministre moom moo war a wax, moom mooy opposant bi. Le premier opposant de ce pays Sénégal, Ousmane Sonko la, du kenn. Il n'a qu'à arrêter. Ñun mënuñoo tere wax. Bu ñu convoqué dinañ ñëw, lu ñu laaj dinañ tontu. Man li ma wax fii ci télé bi moom laay waxaat ci kanamu procureur, li ma wax fii moom laay waxaat ci kanamu juge bi. Lu ma am jël, parce que loo gis day jeex. Nañ libéré chroniqueurs yi, tekki bracelet yi ñu tekki nit yi. Bracelet yi du pour ñooñu. Dama ne agresseurs yaa ngi fi, raykatu nit yaa ngi fi, violeur ñii fi, sàcc yaa ngi fi, ñooñ ñoo yelloo bracelet yi. Mais du ko am ki nga xam ne tey jii politique lay def, dem war a ñibbi këram. Pour au nom de quoi? Nañ tekki bracelet yi, libéré ñun ñi. Loolu mooy yoon. Di wax ne sénégalais rek ba tey ñi xaar li nga xam ne ndeysaan décision bi nga xam ne moom la moo war a génnee ci biir léegi nii ci Badara Gadiaga. Incha Allah gaynde Macky dinaa leen ci jox information, di leen wax ne incha Allahu rabbi nag invité nañ leen yéen ñëpp. Le 11 mooy anniversaire président Macky Sall, anniversaire son excellence, foo la ci Mermoz, la paix lañ woote. Blanc Ndiaye nañ ñëpp ñëw. Dama ne waaw, non, jaru muy ñëw, na toog rek ñu fete. Président mënugul ñëw léegi, bu ñëwee réew mi yëngu.
Mais dëkku quatrième sous-sol ñuy féete anniversaire, loolu tamit est-ce que du infraction?
Waaw, mais non, du infraction. Ñun dañuy féete, dama ne dañuy féete. Sàkkatuma la ñii ñoo naan dem leen song Diomaye ci biir palais bi. Kii taxaw, seen leader taxaw di xas magistrat yi, di wax suñu procureur yi lu ne. Tey Sénégal bu ndaw yi ñemee wax procureur yi lu ñaaw, bu ndaw yi ñemee dem wax magistrat yi ñu ñaaw, Yàlla ak seen leader la. Ñoom lu ñu wax seen leader lañ ko gisee, bëgg seen leader lu leen neex. Moo tax ñu naan ay nañ dem songu palais bi. Nañ xam ne fii seen leader du fi falu, du fi falu de. Dama ne li ma la wax buntu palais laa ne bindal, seen leader du doon fii président. Waaw, non, dama ne.
Juridiquement wala da nga ko teg ci sa xalaat?
Déggoo, dama ne da dul falu. Li ma la ni kay.
Foo ko teg, foo ko teg la?
Ci fu wóor laa ko teg, du bokk. Seen leader moo dul falu, du ma sa nekk président Sénégal. Nañ noppalu ko, nañ noppalu ko. Bu dee ñoom songu palais, nañ dem songu palais bi, loolu leen des, nañ noppalu ko. Ah, démb gis nañ li xew tamit ci étudiants yi. Waaye dama ne étudiants yi kenn du leen yërëm. Boo leen mënee taal leen ba taal géej gi. Macky Sall musul leen amel bourse. Macky Sall musul toog 13 mois fayu leen. Macky Sall yokk na salaire yi, Macky Sall yokk na bourse yi, Macky Sall yokk na université yi. Macky Sall mention spéciale.
Ah, gàcce ngaalama à son excellence. Dem bu dem doon tey, étudiants yi macha Allah lañ doon wax. Da nga daan jóge ba Fatick, jóge ba Fouta, jóge ba Saint-Louis, ñëw di jàngi université Cheikh Anta Diop. Benn université moo amoon. Macky Sall ñëw def large Fatick, Kaolack, ah, Kees, Saint-Louis, Ndar, ah, mention spéciale. Kon étudiants yi ñoom ñoo fi taaloon réew mi, ñoo dugaloon jihadistes yi si biir université bi, ñoo dugaloon rebelles ci biir université yi, ñoo dugaloon agresseurs yi ci biir université yi, héberger leen fa. Dama ne étudiants yi, képp ku leen yërëm naa fekk ngeen. Dama ne boo leen mënee taal leen ba taal géej gi, da ngeen respecté suñu policiers yi, respecté leen suñu homme de loi yi, moytu leen suñu homme de loi yi ngeen di toroxal. Taal leen ba taal géej gi. Étudiants yi, ku leen foral naa fekk nga. Dama ne gisagoo leen dara sax, safara tàkkagul. Yéen jéggi leen barrière, dem taal géej gi. Ñun ñaa leen xaar. Géej gi pétrole baa ngi fa, te doo leen taal mu dugg biir université. Képp ku foral étudiants yi naa fekk nga. Barki Alquraanu Karim, kuñ ci jàpp bu ñu la yërëm. Ànduma ak ñoom de. Man dama ne jaruñoo yërëm étudiants yi, jaruñoo yërëm. Toog leen foofu. Tey waroon ngeen gëm président Macky Sall. Dégg naa leen dem ñu naan waaw jërëjëf Macky, ñi ngi rëccu Macky, ñi ngi rëccu président. Rëccoo woo leen de, rëccoo goo leen. Taal leen ba taal géej gi. Dama ne daggal ma étudiant.
Mais boo bëggee jàpp ne étudiants yëpp Pastef lañ bokkoon, ñoom dañuy juum, da ngay juum sax laa bëgg a wax, parce que étudiants yi daa am ñoo xamante seen yoon newul ci politique.
Waaw, mais dama ne man li ma gis rek laay wax de. Dama ne la étudiants yi dama boole nuun gi maas nuun gi. Tey waruñu mën a nekk tey xeex bay gaañ ay policiers. Étudiants yi ñooy kan bay taal ay auto police? Étudiants yi ñooy kan bay taal auto police? Am na yoo xam dafa ñaaw. Nañ yem biir université, yàq la ñuy yàq. Loolu yàgg na si ñoom. Dama ne ku gërëmul coy doo gërëm lëkk. Xam nañ ne ñoom at yi passé nii si macha Allah lañ nekkoon. Ana étudiant bi daan jóge fii ba Ndar ñëw di wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge fii ba Kees ñëw wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge ba Fatick ñëw wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge ba Bambey ñëw wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge ba Kédougou ñëw wut logement Dakar? Mais sa waay, gàcce ngaalaama, Macky Sall def na lépp. Dama ne li fi Macky Sall def, dama ne gâteau rek la leen tegal, nañ dagg rek di lekk. Waaye ma ne nañ ko may jàmm. Ñëpp ngi rëccu nag, marchand ambulant yi ñu ngi rëccu, étudiants yi ñu ngi rëccu. Am na ñoo xam ne ñu ngi rëccu naan président Macky Sall baal ñu àq, mais gisaguñ dara. Àq Macky Sall mooy révolté ci ñoom, jàpp réew mi taal ko. Étudiants yi ñooy kan? Képp ku leen yërëm, man la Gaynde Macky maa ko wax, l'influenceur l'international. Képp ku yërëm étudiants yi naa fekk nga. Dama ne taal leen ba taal géej gi. Géej gi am na pétrole, boo leen jafalee rek mu ñëw biir université. Barke Alxuraanu Karim. Waaye ma ne dama ne maa ko wax, jaru étudiants yi jaruñoo yërëm. Déggoo, dama ne la jaruñoo yërëm. Man maa la ne étudiants yi jaruñoo yërëm, jaruñoo yërëm de. Dama ne la liñ amoon jamonoy Macky Sall, sant Yàlla, yokk ba yokk bourse yi. Macky Sall musul toog 13 mois fayul étudiants yi, déedéet. Léegi nag ñoom ñoo votel nit, nit ki yéeg avion.
Mais est-ce que crime la nga jëlee fi Ousmane Sonko wala ngir maanaam Macky Sall indi fi? Du crime, ah, c'est un droit constitutionnel.
Mais dama ne boo jëlee avion di voyage, dem di wuti ay partenaires, jël kérosène bi di ci daal di ci def essence ay ñaata weer, la nga passé kérosène bi ak la nga génnee dem say déplacement, yow ak say ministre, àndaale woo dërëm. Loolu boo ko jëloon jox ko étudiants yi, réew mi neex. Boo ko jëloon jox ko fay ko étudiants yi, réew mi neex. Te ci problème lañ ne de.
150 millions ci benn voyage.
Ci non dégg, waaye ma ne déggool ma, nee naa la dañuy noos. Ñii dañ nekk di noos. Xam lu gën a bon ci àddina? Nga am xaalis di ko lekk muy tàng, nga am teraanga di ko lekk muy tàng. Président Macky Sall nag, mention spéciale, lu mu romb deseeram la. Président Macky Sall, lu mu romb ci Sénégal deseeram, lu mu romb ci réew mi deseeram, lu mu fii deseeram la. Loolu moom bu leen mere nañ jar xaru. Waaw, mais dama ne.
Boo xoolee ci biir étudiants yi dafa am ñoo xamante ni ay patriotes, mais dans ce cas là ñu ngi génn di manifester.
Waaw, mais dama ne bi ñu tolloo ci bi gars yi tolloo ci yàq, ku ne xam na li xewoon barki démb université. La fa xewoon ñëpp dañoo tiit. Li xew yoonu université, xew buntu université, li nga gis si yàq bi, li bi ñu tollee ci yàq, ñoom dañ génn jàpp ci yàq bi. Àq boobu moo leen di topp. Dama ne la étudiants yi, xaw man Gaynde maa koy wax, bind leen sama archive. Boo leen demee sama page ngeen bind Gaynde Macky l'influenceur l'international. Nee naa la étudiants yi, képp ku ànd ak ñoom naa fekk nga. Barki Alxuraanu Karim, nañu respecté police bi, sécurité bi man.